Ko waxal boppam.
Kooku man xaw ma lan moo nekkoon taxawaayam, xaw ma lan la bëggoon a faire.
Taxawaayam mooy rek comme tey kaamil yi, mun nañ toog di jàng kaamil, sëñ bi génne lu kaamil yi, ñu tijji ko, ku gis loolu danaan sëñ bi kii la, ci la bokk, waaw. Bilaay, te bëri na nag liste bi ngay dégg nii, buñ ko limoon tey bëri na ñi nga xamante ne noonu la leen taxalee de. Parce que parfois sëriñ yi da ngay gis tey par exemple ku dem ci sëñ Muntaxa yëkkati kaamilu xaalis jox ko, yëkkati maanaam wëlisu xaalis jox ko.
Dëgg la.
Lu wëlisu xaalis dan moo ci nekk? Gars yi dañuy lim ba fi mën a lim rek ne tant million la, dem seen yoon. Ak kaamili kaamil yuñ jox sëriñ yi, ñu tijji benn page rek xool tëjaat. Kon tey yooyu yu jara tey la, yu jara bàyyi xel la, parce que tamit réew moom buñ la bëggee saltel wala ñu bëgg laa dugal rek dañ lay dugal, kenn mënu ci dara. Waaw, kon gars yi nañuy gën a méfier wu, même ñuy tukki nañuy xoolaat seen saak yi di ko tijji bu baax di xool. Waaw, bu nee cëpp ci aéroport yi wala parce que waaw, parce que non, c'est vrai, parce que même kii bi bëggoon naa nga wax ci sax, même Ngaaka Blindé. Ngaaka Blindé génne na benn son. Voilà, comprendre nga. Waaw daal, l'essentiel bi mooy que nañ gën a xoolaat suñu bopp, gën a taxawaat suñuy taxawaay. Waaw, parce que nit mën na la bañ taxal la ci la nga xamante ne doo set ba mut, surtout ñun ñuy génn ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te mbiru góor jigéen moom bu la ci tuddee mooy sa àdduna yàqu na.
Dëgg la.
Waaw.
Moo tax ma ne la Diaz du fi am, xam nañ ne pour mbokk yi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Setsima, c'est un plaisir vraiment ñuy jàkkaarloo waat ak yéen. Danañ ko continuer sur toute la journée pour amal li nga xam ne moo di waxtaan bi. Mais Ousmane, damaa bëgg beneen thème bi ñu ciy defaat rek, dama bëgg mu andil ma téléphone bi, parce que ñoom aussi ñi nga xam ne ñu ngi suivre, il faut que ñu participer ci ni ni mel. Mais Diaz, fi may ñëwee ak yow, Bijou Ngoné avertir na ki nga xam ne mooy Paul Ouzin Keita. Ay bu ma la déggee ci mbirum góor jigéen, loo ci wax?
Waaw, mais Bijou moom xam nga moo Ouzin Keita ak ñoom Pawlish ndeysaan dafa yàgg jàpp ci seen carrière di leen invité. Comprendre nga? Et puis xam nga Paul kii moom dawul coow. Ku ci mel ni moom dawul coow. Ba non, Ouzin Keita dawul coow. Ouzin moom naturellement, mais dinañ comprendre que ne wér.
Ragal wax rek.
Waaw, dina moom Ouzin Keita moom dawul coow quoi, mais yaram bi moom ni mu mel noonu xëj na nattu la, comprendre nga, yàlla moo ko nattu rek. Ak ni mu mais dawul, boo ko taqalee moom mu dugg ci moom ba dawul coow. Moom boo ko noonu góor jigéen nga mu ne maa tey te doonu ko, comprendre nga. Moom noonu la yàgg a mel, yàgg naa koo xam quoi, mu doon nit ka nga xamante ne vraiment yàgg naa taxaw ne dañ koy bëgg a sàkku muy bañ.
Mais li ma jaaxal Dias, ma laaj la benn affaire. Pawlish Mbaye.
Waaw.
Pawlish Mbaye depuis coow léegi est-ce que dégg nga ko wax?
Waaw, Pawlish waaw, gis def na interview de. Def na interview de, daa bëriwul nag, mais def na interview quoi, wax dëgg yàlla def na interview waaw.
Def na interview wala
def na interview ci Pape Cheikh Diallo, def na interview ci Djiby Dramé, mais daa bëriwul nag quoi.
Parce que xam nga war a wax.
Waaw, parce que xam nga problème bi mooy que dañoo toll fa nga xamante ne tey même gars yi buñ la gisee ngay wax, dañ lay jéem a dañ lay porter plainte. Di la di comprendre nga, te wax dëgg yàlla ñoo def li tax nit ñi di wax. Parce que li nekk ci penc mi, ci penc mi leen koy waxtaane, li nekk ci biir kër yi, ci biir kër yi leen koy waxtaane. Gars yi duñ wax ci lu leen leerul. Yow boobaak léegi dégg naa ak tamit diw nee na rek ngay wax, mais ba tey neewoo diw moo def. Léegi nag l'essentiel bi mooy que il faut ñuy comprendre que ne ñun suñu liggéey la ñuy def, ci presse bi la nekk. Bu liñ indi ci penc mi leen koy waxtaane ci penc mi, liñ xamagul moom duñ ci wax. Léegi loolu tax Pawlish parfois li muy wax lu bari day am lu ko leer doo ko génn. Waaw, looloo tax bu bari doo gis muy détail.
Bijou Ngoné jékki-jékki rek ne ni Ouzin ay boo ci bokkee.
Waaw, parce que xam nga Ouzin nitam la, nitam la te yéenewu ko lu mel noonu, comprendre nga. Te nit ñi bëri na lu ñuy tooñ Ouzin ndax ni muy doxee, ndax ni muy waxee quoi. Looloo tax xam naa mu avertir ko rek ne ko pour mu def attention ci yu mel noonu quoi. Et puis moom jege na Ouzin, bëri na lu muy déggante ak moom, ragal na Ouzin tamit bokk ci. Waaw, yu mel noonu moo tax muy def yooyu quoi vraiment. Mu ciy détail.
Tey ban taxawaay la ci état war a mën a jël rek, xam naa ne moo suñu jeexital.
Waaw, état taxawaay bi ñu ci war a def rek mooy que ñi sida, li ma doon wax rek mooy ñu ut kaso góor jigéen. Comme que tey réew mi nekk, xanaa xamuloo bu ñu utee kaso góor jigéen sax, góor jigéen la ñuy muccal. Parce que li tax ñu leen di muccal mooy que dina leen utal fa nga xamante ne dinañ fa nekk te duñ fa am problème. Tey xalaatal nga génn ci mbedd ñu ne tey xoolal Fajaa li fi xew. Li xew Fajaa, ñu jékki-jékki ne kër góor jigéen la ñu bëgg a taal kër gi. Comprendre nga, boo taalee kër gi di nga lor góor jigéen bi, lor ña fa nekk ña xam duñ ay góor jigéen, comprendre nga. Léegi nag li
Fadia, kër googu noonu ban côté la exact Fadia?
Waaw, ci côté pharmacie Ndingala bi, boo duggee ci koñu pharmacie Ndingala bi.
Booy, est-ce que leer na leen? Parce que su ma juumul Idi missionnaire moo joxe information boobu noonu, te waajooju noonu wax dëgg fa neex yàlla, man Xaw ma ko, xamaanoo ma ko, mais tooñkat la.
Dëgg la.
Yàlla dëgg la bëgg.
Dëgg la.
Mor Thiam Géwël. Taxawalu ma ko de. Mais dama naan nit du tooñ.
Dëgg la.
Il est missionnaire. Moo Adamo ñooyam, moo Prox ñooyam, moo keneen ak keneen ñooyam.
Dëgg la.
Lan mooy ndey ñoom ñu mën a toog fi ñu toog di woo nit koo xam ne leer na la dafa am ay doom? Xam nga amaana que même bu nekkee góor jigéen la, mais est-ce que ñoom ñoo ko war a mën a woo dinaa ko ci liste bi nga bokk ak yooyu noonu? Mais loolu est-ce que rafet na déjà si loolu laa la bëggoon laaj sax.
Waaw, loolu moom rafetul. Xam nga tey waruñoo sukkandiku sax population bi wala police wala fu mu munti doon, waruñoo sukkandiku ci diw nee na, loolu baaxul. Diw nee na wala tamit diw mu nekk extérieur.
Di taf ay nit naan kii ci la bokk.
Xanaa Waaw, bu yow mënoo nekk extérieur gën ñoo xam ay information yu nekk fii nii. Comprendre nga? Et puis tamit kooku na bàyyi yooyu muy def, rafetul.
Rafetul.
Waaw, gars yi dañoo war di mandat d'arrêt international dafa war di gën a taxaw. Parce que dafa war di am quoi. Man Sénégal xamul tax tey ñu ne boo duggee Europe rek da nga war a lu la neex. Gars yi dañoo war a jug ci yu mel noonu. Et puis tamit gars yi nañu xoolaat colin yi, di xoolaat comportement yi, di xoolaat doxin yi. Comprendre nga?
Am na solo.
Voilà, comprendre nga? Waaw, di xoolaat yu bari quoi, ndax ñu bañ la jiiñ. Parce que sa doxin ak sa waxin rek mën nañ la jiiñ. Waaw, gars yi nañ ci taxaw bu baax. Et puis état bi nan tabax kaso góor jigéen. Ñi sida ñu ber leen wala ñu génne leen dëkk bi ñu dem faju ci. Waaw, loolu daal dinañ tax sénégalais yu bari mucc. Waaw, ci coow yi ñuy dégg.
Amoon nañu mbégte di jàkkaarloo ak yow. Vraiment c'est un plaisir. Lan ngay tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel? Ousmane, bu nekkee doyaloo rek wax ma.
Waaw Ousmane moom du doyal ci ñun, ndax vraiment dañuy teg affaire yu leer yi, ah, muy gën a leer. Setsima TV moom di télé ba nga xamante ni télé bu am solo la, di génne information yu am solo, di bëggee ñi nga xamante ne vraiment ñu ngi doon suivre, ñaan yokk leen abonné yi te xaar ñu ci yeneen émission yu am solo yi nga xam ne dinañ ñëw. Di la jaajëfal, di kontaan ci yow, macha Allah. Waaw waay.
Ok, di jaajëfal Diaz moom mi nga xam ne moom la sekkaloon ni mel. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñu bàyyi xel fi nga xam ne moo di Setsima TV, comme ni mu ko waxee léegi rek, c'est un plaisir. Du fi gëj, dinañu lancé waat ci kanam tuuti beneen direct, ñu gën leen a leeralal kaay yi ni mel. Wax nañ leen ko léegi, day door rek ci Zal Mbaye ak Zol Balde ak ki nga xam ne moo di Débat. Ginnaaw seen arrestation, Mame Ndiaye Savon def na ay révélation yoo xam ne wax dëgg fa nekk yàlla bari na ci ay sénégalais yoo xam ne naqarlu nañ ni Mame Ndiaye warutoon a génn ak yooyu noonu. Mais tamit daa génn pour seetal li nga xam ne Boppam mu nekk lu xaw a doy waar, doy waar, doy waar, doy waar.
Dara.
Leen jox di daje rek, xam naa Ousmane ci kanam ak kanam tuuti rek, xam naa sama jigéen moom dina ñëw toog ci plateau bi, ndax xam am na loo ci war a wax wala déet.
Borom Gambia.
Waaw, borom Gambia ay sport. Suñu si kanam tuuti dinaa leen plateau bi dafa may surprise yoo xam ne waa Gambia sax ñu ngi ci biir.
Ñu ngi ci biir.
Ousmane, rendez-vous ci kanam.
Di làkk anglais yu leer la ñuy làkk.
Jaajëf Ousmane.
Jaajëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur.